Gàmmu Taïba Niassène di màggal ga nekk àdduna El Hadji Ibrahima Niass Ibnu El Hadji Abdoulaye Niass, moom mi ñu gën a xamee ci turu Baye Niass, mi ngi gane àdduna ci atu bu 1900 foofee ca Taïba Niassène. Mi ngi génn àdduna 26 ci weeru juillet atub 1975 ca Londres. Tey 27 ci weeru janvier atub 2024, ñoo ngi koy màggal foofe ca dëkkam bu sell boobee. Mbooloo mu takku jóge fu nekk ci àdduna bi ngir fekkee ko, muy bésu ñaan ngir taalibe yi nga xam ni fu nekk lañu jógee, ñu gën see ràññee waa Nigéria, Mauritanie ak waa Niger. Baye Niass mi moom bés bi nag nekkoon na jàngalekatu soufisme fii ci Sénégal. Mu nekkoon itam xalifa confrérie bu mag boobu di Tijaaniya. Ku fonkoon njàngaleem alxuraan, rawatina njàngum soxna yi. Looloo waral ba ay doomam yu jigéen mokkaloon alxuraan ci même école yi nga xam ni fa la góor ñi daan mokkalee. Mu meloon ni kon bëggul woon benn yoon góor ñi raw soxna yi ci njàngum alxuraan, te doomam di Seyda Mariama Niass firnde la ci. Ca atub 1960 lañu ko fal mu bokk ci Conseil supérieur de l'organisation du bien-être islamique ca Caire. Teg ci mu bokk ci académie de recherche bu université Al Azhar bu kuréeru boroom xam-xam ya ca Conseil islamique supérieur bu Algérie. Ci atub 1962 mu nekk vice-président ca congrès bu islamique ca Karachi. Fal nañu ko itam ca conférence générale académie de recherche bu islam ba nekkee ca Caire. Ci atub 1966 mu bokk ca conférence ba woon ca Accra, thème bi nekkoon « Le monde sans bombe atomique ». Ca atub 1969 mu bokk ci assemblée constituante bu association des universités islamiques ca Fès, teg ci bokk ci comité exécutif bi. Ci atub 1971 université Al Azhar takkal ko raaya Cheikh al Islam, di guide boo xam ni di kiy guide islam. Moom Cheikh al Islam Maulana Cheikh al Ibrahima Niass mooy nit ku ñuul ki nga xam ni moo dëkk ci Afrique ki njëkk a jiite julli ca jumaa ju mag joojee nekkee ca Al Azhar. Moom mi nga xam ni mooy Baye Niass, ñépp ràññee woon nañu ko kon ci tukki yu bari yi nga xam ni daan na ko def ci àdduna bi yépp. Mu bokk ci Nigéria, Arabie Saoudite, Chine, Ghana, Maroc, Égypte, France, Angleterre, Belgique, Indonésie, Pakistan ak yeneeni réew. Moom doomi sunu yaay Soxna Astu Jànq ak sunu papa El Hadj Abdoulaye Niass, mu ngi génn àdduna wuyu ji boroomam dibeer wala gaawu 26 ci weeru juillet atub 1975 ca hôpital Saint Thomas ba nekkee ca Londres, bàyyi ci ginnaawam jëf ju kenn dootul fàtte ba mukk.